Li mu la wax, Ndoye Bane wax ak yow. Képp ku jàpp ni état wu Sénégal yëkkati na ñaari dërëm jox ma ko sama campagne, soo dee sa war a nga jëm.
Lu tax jàppale wuñ la te ñu
C'est parce que man dama gëm sama bopp. J'ai d'autres partenaires, ah, yoo xam ne bi may dem dama gëmoon ni damay gagner lii, te partenaires yi may am sama ay copains lañu, sama j'ai des amis d'enfance. Kii yore sama communication di Mamor Mbaye, fekk na fu ñuy cotiser ba tey. Sama ay xarit yoo xam ne ci dëkk bi leen dëkk, jàng, am seen liggéey, am seen lépp, ay homme d'affaires. Ñii ñoo yëkkati lii 500 000 jox la, ñii jox 1 million jox la, samay frère, samay mbokk.
Mais amoon na yeneen coalition yoo xamante mënoon nga def choix ci ñoom au lieu nga choisir Diop Sy. Par exemple, coalition Yewwi mu ngi fi, pourquoi demee woo si ñoom?
Mais gisuma sama bopp foofu.
Lu tax gisoo fa sa bopp?
Parce que je sais pas, gisuma sama bopp.
Ña fa nekk doyuñu la?
Non, doyuñu ma. Nit ki da ngay ànd.
Ay Khalifa Sall, ay Sonko, fu ñu nekk doyu la? Leader yooyu.
Khalifa Sall sama papa la. Sama papa ko dugal ci politique, Khalifa Sall ma ko wax. Aïda Mbodj sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, Aïda Mbodj ci boppam sama yaay la, sama lépp la. Malick Gakou, c'est mon ami. Malick Gakou, c'est mon ami. Xam nga li mu la wax. Ñooñ sama ay xarit lañu. Man xulóowuma kenn. Awuma kenn benn problème. Mais nag su may dem élection, damay wóor ni kii suma parti, kii su ma àndee, damay xool liste bi nga xam ne moo ma gën récépissé bi ma
Non, mais xam nga tamit li ngay wax nii, ñu sénégalais ngay waxal te ñi ngay waxal ay borom xel lañu.
Waaw.
Munoo wax ni coalition Yewwi Askan Wi amoo fa problème ak kenn, ña fa nekk ñëpp say xarit lañu, ba pare nga choisir dem ci CPJ.
Waaw, mais xanaa loolu Xanaa choisir leen seen loolu force la.
Mais ñoom ba ñu gisee doole bi nga xamante ne am nga ko, ñoom jéemoon nañ la xëcc si ñoom, nga bañ.
Waaw, mais man gën neexu.
Te yow liggéey Sénégal moo la tax a jóg.
Waaw, mais Xanaa force la. Ku leen su ma àndoon ak ñoom dinaa gañe. Diop Sy ma saf, kayitu Diop Sy ma saf. Diop Sy moo ma fekk fii ci dëkk bi ni ma coppet da ngay dem ka nekkee kan nekkee da ngay nekk candidat par force. Ñii fekke nañ ko ni ma bàyyil sa tàppet gii ngay bàyyi, da ngay ñëw ma jox la sama récépissé nga dem jël dem élection jël maire bi. Diop Sy ma ko wax fii ci Pire, ma dem jël récépissé. Diop Sy Tivaouane la dëkk, sunu mbokkum taalibe la, soxnaam sunu xarit la, am nañ ay relation yu fort, di taalibe Cheikh ci département bi, nekk ci département, amal njariñ nag département bi.
Est-ce que c'est parce que tout simplement da nga jàppoon ni coalition Yewwi du dem fu sori ci élection yi?
Dimbali ma coalition Yewwi.
Non, du ma la dimbale ñoom nag, parce que instant bi ñooy buzz.
Déglu ma.
Local yi ñu jógee, ñoom ñoo fa am Ñoom ñoo fa am li nga xamante ni mooy résultat bu nga xamante kenn mënu koo naataable.
Buzz falul kenn. Laaj leen ñoom lan lañ jël fii ci dëkk bi.
Luñ fi jëlee?
Fii dëkk bi fii nii. Fii maa fii buzz man Ndoye Bane.
Nga ni?
Ndoye Bane mooy buzz fii ci dëkk bi. Fii ku ma yab rek, Ndakaaru nga ma yab, waaye su ma fekkee Pire gii di nga xam ne fii am Non, fii ku mu neex nga buzz feneen, mais fii dafa am boroom.
Ah, loolu moo am na bañ la fekkee am nañ ci. Pire moom sa Pire la.
Oxo, maam Xaali Amal Fall, sunu maam mi nga xam ne moo fi tabax jumaa ji mag ci Afrique de l'Ouest. Bi fi ñëwee samay maam lañ fi fekk. Samay maam ñoo dalal waa man sunu maam Xaali Amal Fall mu baax mi nga xam ni ku mu jàngalul alxuraan fii ci dëkk bi moo jàng, ku mu fi jàngalul sa maam jàngal na la wala mu jàngal sa.
Kon da ngaa jël la nga moom rek.
Donc leen laal bëgg a xamal. Ku sant baan jiite na maire bi. Loolu c'est le train qui arrive à l'heure, ah, maire bu Pire. Ku ma yab Pire, Dakar nga may yabe wala réseaux sociaux yi, mais pas Pire de.
Kon daal Yewwi nañu xam ne fii fooruñu fi.
Dama ni fii Ndoye Bane fii buzz. Man faruma benn parti politique nag, nan na leer. Faruma ci benn parti.
Doo opposant.
Mais du dama ne.
Du bokkoo tamit ci mouvance présidentielle.
Macky Sall laa faral.
Ok.
Mais man adhéré wu ma ci parti politique. Musuma fekkee réunion parti politique, jënduma carte kenn.
Lu tax loolu ta nga faral Macky Sall?
Déglu ma rek, xaaral ma ñëw. Maay toog man su élection jotee, ma xool ci ban parti laa yaakaar ni moo gën ci sama dëkk, ma ànd ak ñoom. Ku ma mënalul dara, mënoo maa yóbbu fenn, du ma ànd ak yow.
D'accord.
Mënoo yóbbu sama dëkk fenn, du ma ànd ak yow. Xuloowuma ak kenn, jotewuma ak kenn, xuloowuma ak opposition, xuloowuma ak pouvoir, aw ma sens interdit fenn. Waaye man ku ma jëmale kanam sama dëkk bii, man maa taale làmp, man maa indil am ndox, jàppale ma ci defar tabax stade, liggéey xale yi. Ku ma ci mën a jàppale kooku laa àndal. Ku ma ci jàppale kooku laa àndal. Ku ma ci jàppalewul ci dara, ma xam ne yow mii tane woo ma, du ma la topp.
Tabax stade boobu nga xamante ni junj nga ko léegi, mu bokk ci li nga xamante ni mooy say projet.
Mbel mbeli Facebook ak WhatsApp, man nekkuma ci yooyu de.
Kan mooy mbel mbeli Facebook?
Non, dama ni mbel coowul Facebook ak WhatsApp ak diw def na lii ak ñee ngay xe, man yooyu nekkuma ci yooyu de. Waa dëkk Pire dañ maa yónni yàkkamti ma détail, nekkuma ci yooyu.
Ban leader moo nekk ci yooyu?
Gars yi dañ nekk.
Yaa ngi xof nag temps yi de, yaa ngi xool lu ngay wax loolu wax.
Dama ne.
Yaa ngi xof de.
Dama ne déggu li mu la. Damay bañ a tooñ.
Ñi ne ci détail ak ay polémique, lii def nañ ak groupe WhatsApp ak ay Facebook, man nekkuma ci yooyu.
D'accord, léegi ci say projet yi nga xamante ni am nga ko pour Pire, laataa ñuy jàll suñu yeneen laaj ter ci li nga xamante ni mooy législative du 2022, ani fan nga ki toll, rawatina terrain bi nga xamante ni ça te tient à cœur?
Waaw, terrain bi man dama faa juddoo. Terrain central bi, soo xëyee chaque jour lu mat 500 jeunes dinañ fréquenter terrain boobu. Terrain boobu, man ba ma nekkee xale ba léegi dam sama xel li ci nekk mooy defar ko ba mu nice, defar ko ay grille, def fa gazon synthétique, defar ko ay maanaam xale yi mën def fa ay lampe ba nga xam ne foofu su guddi jotee day rafet, bëccëg day rafet, xale yi di ñu mairie bi di mën di ko louer. Ñi nga xam ne moom di ko louer waa Tivaouane, di ko louer waa Ngaye, di ko louer ñeneen ñi nga xam ak yeneen école football yi nekk
ci département nag lu mu def boole leen ci.
Non, non, bien sûr. Defar ko ba mu rafet, nga xam ni football bi dina gën a développé. Soo xoolee tey jii bi ñuy wër, gis nga école football yi ni ñu bëree fii. Am na trois xaw ma quatre école football yoo xam ni boo yooyu ku leen teg loxo ñu dem. Am na ay xale yoo xam ne jóge nañ fii dem signé ci Turquie, ñii ña nga Maroc, ñii ña nga France, ña nga te ay boy xale yu ndaw lañu woon fii ci école football bi. Donc soo leen gën a yombalal affaire bi dina baax. Stade municipal bee nga xam ni man maay président union sportive de Pire, ça fait 3 ans xaw ma 4 ans. Tey sax dañuy football. Terrain ba nga xam ne fa la ñuy recevoir, moom lañ bëgg a def stade municipal. Stade boobu ñun amuñu ay moyens xëy xëy rek defar ko. Mais dañuy bëgg chaque année ci sunu 5 at yi, chaque année ñu jëm faa teg dara. Chaque année ñu jëm faa teg dara ba nga xam ne sunu mandat suy jeex dina fekk ñu am ab stade. Mais du tere ñuy demander état suñu ko mënee defaral. Parce que am na ay 60 et quelques stades yu état bi war a defar ci dëkk yi. Dinañ def sunu ay pexe, fëgg bunt yi pour xool ñu bokk ci terrain yooyu ñuy defar. Su fekkee def tamit bokkuñu ci, ñu ti ay partenaires yoo xam ne dañu ñu mën a teg loxo pour ñu defar loolu. Sport bi moom dafa bokk ci li nga xam ne moom sunu mandat bi moom suñu koy jeexal dina fekk sport bi moom.
Bi ñu ñëwee romb nañ tamit également marché bi, ñu gis ne marché bi yeey am rëy na lool.
Te bon.
Waaw, mais ani tey ji lan la ci mairie bi fas yéene def?
Voilà, mairie bi nag loolu marché
également dawalkatu charrette yeeg voiture yi.
Marché bi am nañu benn financement boo xam ne xam naa exclusivité la sax. Sama conseil yi toog sax yëguñu ko. Yoo xam ne am na sunu kenn partenaire boo xam ne jàppale nañu presque 30 millions semaine bee passé pour ci mairie bi. Loolu noonu 30 millions yooyu li ma ci xalaat, dama ko xalaat def ci marché bi. Parce que soo xoolee am na benn hall bu mag bu nekk ci digg marché bi. Loolu dañ ko bëgg a def parce que urgence la foofu. Su tawee, di fa jaay sax danger la. Te noonu lañ ko fekkee. Ban juddoo ba léegi marché Pire bii noonu la mel. Donc nag ginnaaw ñun gone gu ndaw laa. Xam li waa dëkk bi di dund, xam seen i bëgg-bëgg. Seen bëgg-bëgg li ci gën a kii mooy defar marché bi. Parce que de kër goo dem, am na kuy xëy ci marché bi fii Pire. Kër goo dem ci Pire am na kenn kuy xëy ci marché bi pour liggéey. Donc marché bi milieu la boo xam ne soo fa góorgóorloo defar ko, di nga soulager ñu baree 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 bare. Avant sport marché bi moom saa yi soo fa dee romb sax da nga ne xaaral ma jaar gaaw romb gaaw daw balaa dara di fi daa.
Kon ndoy buñ la déggee ni nga wax, mu mel ni comme yaa ngi bëgg nag. Yaa ngi bëgg nag.
Marché bi dañuy te loolu ma lay wax ni. Su ma ci waxtaanee ak sama conseil yeeg ñi ma ci war a waxtaanee ba pare. Marché bi fii ak quelques mois war du yàgg sax. Dañu bëgg a sonk marché bi, jéem koo defaraat.
D'accord, mu mel ni nag kon su ma la déggee projet yi nga am yëpp pour Pire ak tamit fi nga ci tollu jamono jile, je rappelle que biñ la installé léegi pratiquement 3 mois lay mat.
Waaw.
Donc yàggagul, mais yaa ngi commencé teg ay tànk yu ama am solo, mu nekk continuité par rapport ak li nga xamante ni yàgg nga ko def te boobu nekkagul loolu sax maire. Donc ci loolu mu mel ni comme yaa ngi indi tontu ci ñi nga xamante ni jàppoon nañu ni ab animateur la et que mënul gérer mairie bi.
Loolu ñi dëkkul Pire ñoo koy wax. Ñi dëkkul Pire, xamuñu fu Pire nekk, xamuñu dëkk bi di waxee, ñoo koy wax. Déggoo man la ko ma yàpp da ngaa demul Pire, da ngaa ñëwul fii Pire. Loolu ñi dëkkul Pire ñoo koy wax. Mais man waa Pire ñi ma faral xam na ni man du ma maire bu naan defu fi dara. Ñi ma àndal nee naa leen sunu mandat di jeex, su fekkee damay laajaat deuxième mandat, mën nga maa bañ a woteel, waaye doo ne defu fi dara. Voilà, defu fi dara du ma ànd ak moom, kenn du ko wax. Su fekkee liggéey mooy tax def fi dara mooy tax ñu falaat ma, su ma laajee deuxième mandat dañu ma ko jox, parce que dinaa fi def dara su ma faatuwul. Parce que dëkk bala nga koo defar da nga koo bëgg d'abord, ba nga koo bala nga faa def dara da nga koo yéene d'abord. Mën ngaa dëkk ci dëkk, bëgg dëkk ba, mais yéene woo ko. Yéene woo dëkk ba dara. Man tey ji su ma amoon ni milliard dootoo ma gis Dakar, fii laay toog dëkk fi.
La ngay ñëw ci Dakar léegi ba bëri na sax.
Su ma nekkoon président laa wax, capitale bi day jógee Dakar ñëw Pire gii. Su ma nekkoon président réew mi, ne leen lan Macky Sall la mu def Diamniadio, Pire gii laa koy def. Xanaa dégg loolu.
Sa bëgg-bëgg.
Su ma nekkoon président, stade Macky Sall Sénégal bee, Pire gii laa koy def wala li ko woon. Man defe naa ne man lu baax ci àdduna bi Pire, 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 Pire la nekk. Bi ma demee Italie, tubaab yi xaw naa leen a rey Pire. Ñoom sa bopp dañoo dem ba naan Pire, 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 Pire.
Déedéet kay.
Ah waay, Pire kay moom sooy moom ku muy booy say nopp moom am nga problème.
Ak am fulla nag. Mais sa bëgg-bëgg ak sa ambition pour Pire ak it sa accession à la tête de la mairie, loolu yëpp tey jii ani ban rôle la ci support médiatique bi nga nekkoon joué, c'est-à-dire groupe Futurs Médias, rawatina TFM ak RFM?
Ak groupe Futurs Médias moom, il faut ma remercier leen parce que lépp lu may def pour Pire, tàggu leen, dañ may bàyyi. Youssou nag dafay amee mbaam may maamam fii lañ jógee Pire gii. Am na kuy liggéey ci mairie bi sax koo xam ne mbokk Youssou direct la. Soo ñu toppoon léegi ñu wala ay mbokku maire bi, yaayu Youssou fii ci dëkk bi. Donc ñoom waa kër Youssou am nañu, est-ce que amuñu fi terrain sax soo fii ci dëkk bi? Donc te mais nag du loolu taxul. Ñoom dañoo am esprit d'ouverture. Waa Futurs Médias, lépp looy def da nga koy teg ci yoon, dem wax ak direction bi: man de dama bëgg a dem Pire, dama fa am meeting tel jour, ou bien dama war a recevoir waa set Sénégal 7.
Sénégal 7.
Xam nga, nga tàggoo, ñu bàyyi la nga dem. Da ngay tàggoo, mu wóor la ni dañ lay bàyyi. Mais yëgul ni dañ lay kii rek, moom dañ lay jàppale ci lépp. Et puis suñu xamee ni yow mi li nga nekk da nga koo bëgg te lu lay jëmale kanam la, ñoom dañ la ciy jàppale.
Mais nit ñi dañoo jàpp ni ci foofu da nga yàgg am ambition pour Pire, donc nga jóge Walfadjri, tu te dis que ni damay dem rejoindre beneen groupe bu am doole bi nga xam ne dina ma permettre ma gën a am visibilité. De ce fait, liggéey bi nga xamante ni bëgg naa ko defal foofee ca Pire, ma mun mu mun a yomb ci man, parce que tamit boo amee audience, am tour, peut-être loo yootu day yomb ci yow. Nga daal leen utiliser pour mun a arriver à tes fins.
Soo amee audience, am Pire, am doole, am audience, am visibilité, te amaloo benn waa njëriñ waa dëkk bi tamit, doo gañaa.
Groupe Futurs Médias utiliser nga leen, waawam de?
Dama ni la, ma la waay, lu Youssou Ndour way, kuy xalam di ca jaayu, ah, kuy xalam di ca jaayu. Futurs Médias du yeesuma fa, ah, bokk naa ci ñi fay def.
Kon CNRA ci loolu, ndogal bi nga xamante ni jëloon nañ ko loolee, kon c'était bien fondé.
Waa CNRA ba ñuy avant ñuy jël ndogal.
Si yow ak Ahmed Aïdara.
Dama ne waa CNRA avant ñuy jël ndogal, man del naa congé. Kayitu CNRA avant muy génn naan ñi nekk ci média yi te nekk candidat dañuy arrêté, fekk na man ma arrêté un mois.
Ma ci nuyu sa sama xarit Babacar Diagne.
Waaw, ma sunu père ñu koy ziar, di ko nuyu, ni ko xam ne mooy mais respect, dégg nga. Non, Babacar Diagne.
Waaw, nit ku baax.
Ko mën a liggéey.
Nit ku baax, nit ku baax.
Voilà, c'est ça. Avant muy bind kayit di arrêté nit ñi, man fekk na man arrêté naa. Bi ma gañee, avant muy waxaat, man fekk na boobu man dem naa ca rajo ni émission bii di xalaas te ma bokk ci, te fa laa mën a toog di jàllale sama yenn message yi, yenn wala wa ci laa mën a defee loo xam ne daal peut-être ci lañ ma mën a blâmer. Ma arrêté ko. Ñaari émission lay def, thème de la semaine ak wareef kese lay def. Defaatuma leneen. Te sama émission yi may def, demuma fa tooñu ma fa sama adversaire, waxuma fa dara lu ñu kii. Su ma xëyee, sama adversaire dama koy nuyu ni ko maa ngi nuyu sama papa Serigne Mboup, monsieur le maire de Pire. Chaque jour ma def ko. Mais musuma dem ca télé ba naan waaw maire Pire ba, maire ba def fa dara, nangam ak nangam yooyu noonu, musuma ko def. Te loolu ñemewuma ko def. Ndax dëkk bi ni mu bindoo la. Su ma ko defoon, waa Pire yi njëkk a dal sama kaw balaa Babacar.
Alors nga teel a bàyyi ginnaaw ba nga xamante ni waa CNRA jël nañu boobu leen dogal, artu leen ni da ngeen di utiliser seen ay temps d'antenne pour mun cee battre campagne. Yow nga ko teel ko comprendre, daal di arrêté très tôt. Sa beneen confrère di Ahmed Aïdara moom it continuer ci lancé boobu ba finalement ni muy arrêté, mais mu arrêté après ci benn bousculade bu nga xam jot na am ci CNRA ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa groupe des médias. Jàppoon ni ba nga defee loolu, xëj na waroon na la topp, waroon na topp say tànk ci lu baax loolee nga def.
Kooku loolu ça n'engage que lui. Man Loolu sama yoon nekku ci.
Amoo ci commentaire?
Man daal sama bopp laa xam. Ba ma waree arrêté.
Yow it nooy temps yi dafa day xool li muy wax, ah, di xool li muy wax. Bëggul kenn mer.
Déedéet.
Da ngaa cenc léegi franc parler bi la nit ñi xamee woon, da ngay kii.
Tu parles avec un maire. Su ma waxee tey jii dañ naan maire Pire bala mu wax.
Nga ni?
Dama du ma dugg lu ci sama yoon nekkul. Ahmed Aïdara maa ngi koy nuyu, di ko ziar, mais La mu def ak la mu deful, sama yoon nekkul ci loolu.
Doo ci commentaire.
Duma ci commentaire.
D'accord, mais Ndoye, mënuloo waxee noonu parce que moom yow bi nga xamante ni gagné nga mairie bi, ñu bëri def nañ rapprochement que ni am ngeen ay lien parental yéen ñaar, yow ak Ahmed Aïdara.
Ah, wax dëgg Yàlla, sama yaay waxuma ko, sama papa waxuma ko, te ba ma juddoo ba léegi man daal li ma fi ma xamee mooy ci télé la nekk, ma nekk ci télé, xaw ma lu ma bokk ak moom.
Kon boobu information fu mu
Man daal, ah, yëguma ni sama waajuru góor musuma wax ni bokk nga ak moom dara. Sama waajuru jigéen it musuma wax ni bokk nga ak moom dara. Kon boog jàpp naa ni maa ngi mu bokkuñu dara lu dul média bi. Média bi daal xam naa ni bokk nañ ko, mais ci wàllu mbokkoo deret ak yooyu gisuma luñ bokk moom, yëguma ko bokk.
Mais information ni mu yegsee suñu nopp, yegsi na noonu sa nopp.
Waaw, mais ña ko wax ñoom, ça n'engage que ña ko wax. Mais man bokkuma ak moom dara, yëguma ko bokk. Am na ñu may woo di ma laaj, mais comme ma laaj, xam nga man dama lay wax dëgg gi, li nga xam ne moo am muy man yëguma fu ma bokkee ak moom dara. Samay waajur yu sama waa kër ndey waxuñu ma ko, sama waa kër baay waxuñu ma ko. Voilà, su ma bokkoon ak moom tamit ba mu leer, dama naan la lii laa bokk ak moom, mais yëguma fa ma bokkee.
D'accord, donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Te nañu ñëw fii ci Pire, comme ni ma ko waxee ni kiy sànq ba léegi, fekk seet si fi ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Ndoye Bane.